Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Joxe ndigal.
Joxe ndigal.
Taalibe bu ne.
Taalibe bu ne.
Bu ko mënee.
Bu ko mënee.
Yàlla sakk.
Bis bu Yàlla sakk.
Bu xëyee.
Bu xëyee.
Bala moo def dara.
Bala moo def dara.
بفروض وسنن شكرتها لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen siyaare, tàmbale nuyoo beeg siyaar bi ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ko ñaanal Mbàkke bu baax fan wu gudd loolu ànd ak wér. Lim naal ci liggéeyal Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, mu defe ko nam ko gënale te sëriñ bi nangu ko nam ko bëgge. Di nuyu it yoon wi ñu ci bokk ñëpp, waaye di beral ab nuyoo ko siyaar Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne ci pastéefam ak yéeneem ak bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba moo waral lii lépp di bàyyi ko ci ay xalaatam ak i ndigalam. Suñ ko nuyoo nag, nuyu As-Samadiyya TV, téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di nuyu techniciens yi, di nuyu it ñi nga xam ne rek ñooy ànd ak nun ci di ci joxe seeni xalaat ak di ci joxe seen lépp loo xam ne da koy jëmale liggéey bi kanam, dañuñ di ko ci def. Bokk na ci ñooñee Sëriñ Samb, Sëriñ Moustapha Al Basir Mbakke, Sëriñ Moustapha Diané ak ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye ci biir ak ci bitti. Ginnaaw bu saaxibul fadila a Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkatee kàddoom yu tedd yooyee ci sant murid yi ñuy jàng Matlabul Fawzayni te di ko settantal, te di ko settantal jooju nag moo waral suñu jataay bii, maag mbokk mi ma ko àndal, Alaaji Sekk, di jàngkatu xasida, ñu fas yéene ànd ak moom ci lépp lu mu yëkkati, bu daaneelee rek ñu sof ca ci ak leeral ak settantal googu nga xam ne ku baax ko tedd koo ki di Cheikh Muntaxa digle ne ko ci téere bii di Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni nag dañ ko daan tuddee làkku Tuubaa. Mag ñi ñoom dañoo déggoon baat bi, làkku Tuubaa. Ab làkk nag mooy ab miir wala muy tata, muy luy tee la ca biir la ca bitti fekki ko, loolu mooy làkk. Buñ ko defee aw sëb wala ñu def ko ñam bi, lu ma doon lu ma lu mu rek dañoo bañ mu róor. Mooy senge it ci arab. Senge, barab bu ñu senge mooy barab boo xam ne dañ koo sécuriser. Nit ku sengewu mooy nit koo xam ne dafa sécuriser boppam, ndax bu dee jigéen a am na boroom kër, kon sengewu na, aaru na. Bu dee góor it am na soxna, kon aaru na. Baatob xes na kon dafa am xes yu ak maanawi yi, dafa am boo xam ne koy làmb daj ko, muy lii kat ab làkk la, moo tax bëy yi dugguñ ci tool bi. Waaye góor gi ak jigéen ji am nañu làkk, mooy tax boo ëllëgee ki si biir kenn dootu ki sañatee def luñ lay tere. Bu dee fii nag ñu jublu ci làkk bi nga xam ne moo aar dëkk bi. Moo tax Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba bi mu ne wasallama tasliman, daf ci ne maqsadul qasidati addu'a wa shukru. Xasida gi li ko tax a jóg mooy ñaar rekk la, ñaan ak sant. Foofu it Olof Njaay daf ne ku ñaan ma may la, ku sant ma dolli la. Kon nag ginnaaw addu'a wa shukru la, ñaan ak cant la. Moo tax Seexul Xadiim ne Ñaan ak cant goo xam ne aljaalibati inshaa Allahu taala lizaydi wan nasr. Xasida gi dafay ñoddi ci ndigalal Yàlla mu tedd ma, mu kawe ma. Lam cay ñoddee mooy ndolleen ak ndimbal. Xasida ngoog goo xam ne ndolleen ak ndimbal lay ñoddil ki koy jàng. Moo tax nag Cheikhul Xadim ne wa hiya maqulatun fi maskani qaa'iliha Tuuba. Lii kat ki ko wax waxewu ko ca àll ba, ci dëkkub ki ko wax la, ca lañ ko waxee, muy dëkk bii di Tuuba. Kon fi la ko taalifee, bokkul ci yiñ taalife bitti, moo xam bitti bu sori la, moo xam bitti bu jege la, waaye ñi ngi ko taalifee ci maskanu qaa'iliha, mooy fii maskani qaa'iliha, ci dëkkub ki ko wax. Dëkk boobu mu joxoñ ko baaram ne dëkk boobu mooy Tuuba. Kon Tuuba la ko defee. Barab bi mu ko defee it taxdiid nañ ko, muy diggante fii ci wetu Aynu Rahmati jëm jumaa ji, genn kees ci keesi Cheikh Saalihu Mbàkke yi. Foofee mooy keesu Matlabul Fawzayni, ndax fa la Sëriñ Tuubaa toogoon taalif ko fa. Ba mu ko fay taalif ak xissa yi ci yiñ koy nettali yépp te mu wér, mooy ngarag ak mbaam àll maag gaynde ga. Ba mu ko dàqee ba mu yegsi, def sëriñ bi muy ab làqutu kaayam, mu gàll ñaari tànkam ci ndaggu mbaggum Seexul Xadim mu tedd ma. Sëriñ bi ne tekk, bàyyi mbind ma ba gaynde ga wàññi ko, mu door a bàyyi mbaam àll ma mu demu yoonam. Kon bu dee kaaraangee tàmbali naa aare, ndax ku nekk xam na ne gaynde ak nit jubóowuñu. Fu mu ko fekk kon am na lu mu ko daan def. Kookee ñu doon dàq di mala jubóowut ak ka ko doon dàq. Kon nag moom mi nga xam ne moom aaru na ba mu xam ne gaynde mënulu ko dara, ba aaraale mala moom yi nga xam ne am mbaam àll la wala ngara la, gaynde mënulu ko dara. Kon xasida googu muy bind kon daa mel ne nangu na te yëggagut. Moo tax Tuuba xarasaha Allahu taala, Tuuba jii nag suñ boroom a ko aar. Ci yim ko aar mooy min kulli makruhin wa maxuuf, ci lépp loo xam ne dañ koo sib mbaa ñu ragal ko. Nit ki lim sib bëggu koo gis, lim ragalit bëggu koo dégg. Mu ne dëkk bi aaru na ci lépp loo xam ne das koo sib mbaa defi ko ragal. Dëkk bu mel noonu nag ku ci dugg war nga faa wattandikoo andi lu ñu sib mbaa nga fay ragalal kenn. Sunu borom aar na ko nag bi jaahi man, ci barke bi yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam haajara al qailu ilayha li ixyaai sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Li fi andi kii wax wax ji di Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, ba tax mu nekk Tuubaa di wut dëkk bu mel noonu di ko aar ba gàddaay jëm fa. Li muy gàddaay di ko wut ci Tuubaa mooy dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi saa sallam moo ne woon ku gàddaay ngir loola ñor rek, moo xam sa bakkan daa bëgg as soxna nga bëgg koo takki tax nga gàddaay, mbaa nga bëgg am koom tax nga gàddaay, sa gàddaay googee ma nga jëm ca la nga gàddaay. Waaye képp koo xam ne Yàllaa tax ngay gàddaay it, sa gàddaay googee ma nga jëm ca la nga gàddaay. Moo tax Cheikhul Xadim leeral ne gàddaay gim gàddaay moom ki wax téere bi jëm si ki dëkk bii du dara lu dul dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy objectif am, mooy jubluwaayam ci ñëwam Tuubaa. Fekkit Tuubaa di dëkk boo xam ne suñ borom aar na ko ci zaahir, aar na ko ci baatin, ndax Cheikhul Xadim moo ne woon sant naa Yàlla mi nga xam ne defal na ma Tuubaa muy dëkk boo xam ne doon néewuma ko ci ay maam, ay ceddo mosuñu fee tuur deret, kenn mosu fee jaamu lu dul Yàlla. Kon day mel ne barab la boo xam ne suñu borom moo ko wutaloon dencal ko ko. Ba mu fi dikkee nag mu xam ne kuy dëkk ko ne war ngaa am senge, muy tata, muy kaaraange. Mu def téere bii di Matlabul Fawsayni, muy kaaraange loo xam ne moom mook dëkk bi ñoo ànd. Ci la Cheikhul Xadim daal ne nag: a'uudu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Diggante a'uudu ak min alshaytaani, boroom xam-xam yi nee nañ koo fi def ku dul Allahu da koy daaneel. Moo tax ba mu ne a'uudu nag bëgg a muslu ci shaytaani rajim. Shaytaani rajim day noon boo xam ne daf nuy gis noonu te duñ ko gis, tan bëgg a bëreeg moom. Ku bëgg a bëreeg mbër moo xam ne mbër ma dalay gis te yow doo ko gis, ku ne xam ne ne combat ba Mën naa bañ a yàgg. Lan mooy pexe, bokk yi? Ñu ne waaye moom itam suñ borom da koy gis te du gis suñ borom. Su boobaa nag kon boo nee a'uudu billahi, seytaane ne ñokket, nga ne ko billahi laa wax, maa ngi ci ginnaaw Yàlla mi nga xam ne da lay gis yow itam te doo ko gis. Moo tax diggante a'uudu ak mina seytaani, boo fi doxalee Yàlla rek yaay gañe combat bi, ndax bu seytaan tëbee jëm si ci yow, Yàlla mi nga xam ne day gis seytaane te seytaane du ko gis, boo làqatoo ci moom, moom it da nga mucc. Ginnaaw seytaane mi ngi innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, Alxuraan ko nettali. Seytaane ki gaayam ngi ne jàkk ci nun dinu xool te nun duñ ko gis, dañ war a bëreeg moom. Buñ bëggee gañe kon combat bi, dañuy làqatu ci ginnaaw Yàlla mi nga xam ne moom it mi ngi gis seytaane te seytaane du ko gis, mooy a'uudu billahi min asheytaani rajim. Seytaane nag mooy koy jaxase toujours yu bokkut, mooy seytaana. Ar-rajim it mooy koo xam ne kenn doyewu ko dara, dàkku nañ ko ci yërmande Yàlla, te jaam bu nekk war nga koo dàkku ci sa bopp. Refoulé nañ ko ci yërmande Yàlla, jaam bu nekk war nga koo refoulé mu sori la. Moo tax ñàkk gi ñàkk njariñ moo tax ñu tuddee ko ar-rajim. Fi ne bakkan li muy doy doy waar, kenn du ko sànni, ndax am na lu baax, am na lu bon. Dañuy fexe ba teqale ko lu bonam li, bàyyi fa lu baaxam. Adduna kenn du ko sànni, am na lu baax, am na lu bon, dañuy fexe ba jëfandikoo lu baaxam li, tàqale koog lu bonam li. Bànneex am na bu baax, am na bu bon. Bëgg naa rek mooy bànneex, waaye nag bëgg boo ko defee muy Sëñ Tuubaa, di xasida, di Yàlla, bëgg gu baax la. Kon bëgg googu baax na. Bëgg geneen gu seytaane rax nag baaxut. Kon bëggit am na tànn. Moo tax kon bakkan ak bànneex ak àdduna kenn du leen sànni, dañuy fexe ba dindi ca la bon, dese ca la baax. Bu dee seytaane nag daa amul dara lu baax, moo tax ñu tudd ko ar-rajim, sànnil ca àll ba. Ñàkk gim ñàkk lu baax moo tax ñu tudd ko rajmu. Sëriñ Tuubaa tegaat ci ne a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Da nga koy baamu ñetti yoon. Yonent bi saa sallam moo ne woon a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, ku ko wax ñetti yoon, diggante asamaan ak suuf lu la fay lor nekkatu fa. Mu tàmbalee ab téeréem kon muslu ci diggante asamaaw ak suuf. Wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim, mu wax la ko ñetti yoon. Wala xawla, amul menn pexe muy tee mooy Yàlla. Wala quwwata, amul genn kattan buy tax a topp Yàlla, illa billahi, lu dul ci Yàlla. Jaam bi amul menn pexe mbaa genn kattan bu ko mën a jëriñ ci dara lu dul borom bi tabaraka wa taala. Boobu dañ ne saa yu ko nit ko waxee, jox na Yàlla gëddaam, nee na ko yow de pexe kattan kenn amu ko ci suuf kuy dox ku dul yow, te yow moom ko am nag, yoway al ali al azim, yoway aji màgg ji, aji rëy ji. Nga wax ko ñetti yoon. Bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa samihu al alim, mooy xadis bi ba tey rek. Bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa samihu al alim. Borom xam-xam yi dañ ne dafa bokk ci ñaan yi nga xam ne soxlawul ngay ku baax mbaa ku bon. Yonent bi saa sallam nee na ki koy ñaane, moo xam ku baax la, moo xam ku bon la, baat yi ci boppam moo am njëriñ, moo lay jariñ. Nga xam ne kon tënkuwul ci sa mbaax yow mi koy bëgg a wax, waaye baat yi ñooy baat yoo xam ne saa yoo ko waxee, barran wala faajiran la ci wax, ku baax ak ku bon, ku ko ñaane suñu borom nangul la. Nga wax ko ñetti yoon. Daal di cee teg rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Loolu aayab alquran la. Suñu borom moo ne ci làmmiñu ab yonentam bu mu yónni woon, ne ko suñu borom Yàlla ne ko mu ñaan Yàlla ne ko Yàlla, Yàlla nag ma wàccee wàcc waay boo xam ne wàccuwaay bu tedd la. Mu Yàlla, Yàlla nag ma dëkkal ci wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu tedd la, ndax kat yow Yàlla yoway ngën ci koo xam ne mi ngi wàccee ñiy wàcc. Kon boobu aaya li muy tegtale mooy kon suuf sii ma nekk, suñu borom Yàlla nag ma ko defal muy wàccukaay, muy kër goo xam ne kër gu barkeel la. Kooku ñaan na ko, nga wax ko ñetti yoon. Andi wàcc turu Yàlla yi: allahuma yaa waaxidu yaa ahadu, yow Yàlla mi nga xam ne yaay kenn ki nga xam ne ahad la. Diggante waaxid ak ahad dafa am lu fi dox. Waaxid mën nga ko ne haada waaxidun wa haada waaxidun wa haada waaxidun, kii kenn la, kii kenn la, kii kenn la. Kon waaxid nangu na taqsim, nangu na diviser. Ahad nag mooy kenn képp la, amul moroom. Moo tax bi mu dikkee ci wax ak kuffaaru Makka, wala ñu ne kuffaaru Quraysh, qul huwa llaahu ahad la jëfandikoo, waxul qul huwa llaahu alwaahid. Qul huwa llaahu ahad mooy Yàlla mi nga xam ne moom kese kese. Ahad moom mooy gën a compliqué waahid.
Moo tax ne allahuma yaa waaxidu yaa ahadu. Sëñ Tuubaa andi nag waahid mi nga xam ne mooy aadaat bi nangu tollan, man lim bi nangu tollan, ak ahad mi nga xam ne nanguwul tollan. Daal lay jàpp ne la bu ma nee yaa waaxidu kat, boo xam ne wax mooy yaa ahadu, mooy yow kese. Bi mu ko wooyee ci ñaari tur yooyu nag, mu ne ko a'uudu bika, yow Yàlla sunu borom, maa ngi muslu ci yow, min charri saakinil baladi, ci ayu way dëkke dëkk ba. Ndax ay mën naa jóge ci kone. Boo dee ba ci biir téere bi, ayu ku baax sax muslu na ko, ndax ku baax mën naa am leneen lu mu am le loo xam ne bokkul ca mbaaxam nga te mbaax ga siiw. Wa min walidin wa ma walada, loolu mooy couple rek, ayu couple yëpp. Nit ki benn mu nekk aju jur ji di jigéen ji, mbaa muy nekk doom ja di ko ju jur. Bu ñu nee waalid mooy nday ak baay, wa ma walada ak doom. Bu nee waalid ak ndey ak baay ak doom na, bu ñu ko xasee ba wax, kon ñëpp a nga ca biir. Moom nga wax ko ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ne nag bi ma waxee loolu nag, xaqatul asada wal aswada wal xayata wal aqraba wal saariqa wal taariqa wal aaqida wal naafisa wal aaina wal saaxira wal insa wal jaan. Yooyu mu lim ci ngay xamee ne fi mu ko doon taalife yooyu ñoo fa doon lore. Shaacir bi dafay def taathur bil biia, waykat bi dafay jeexital ci li ko wër. Su fekkee dafa nekk ci jamono yoo xam ne àll la, da ngay dégg yemi muslu yépp di ay ndegment muy yuy dox di gaañe. Su fekkee day shaacir bay xeex, da ngay dégg na muy gañee ca guerre ba. Bu fekkee ne day shaacir boo xam ne dafa bëgg leneen, moo xam bànneexu bakkanam la, day jeexital ca moom ca bànneexu bakkanam ba. Fii nag lii sëñ bi tudd ci ngay xamee ne kon dëkk bi bu garaaw la woon, ndax tey jii gis fi jaan yombut, gis fi jiite ko raw. Kon loolu gis fi gaynde nag waxaale wuñ ko. Kon ci ngay xamee ne dëkk bi li fi sëñ bi doon muslu ca yooyee jamono lu doy waar la woon te metti. Ba mu ko fi musloo it lañ ko ñàkk a gis ba kenn dootu gisati ci yenn ca yooyee, wala ku ko fi gisit du lor. Moo tax mu ne xaqatul asada, fas naa ci sama wax ji pine gaynde, wal aswada akum ñës mooy jaani ñangoor, wal xayyata ak jaan yi ngeen xam, wal aqraba ak jiit, wa saariqa ak ab sàcc, wa taariqa ak aji rañaan guddi muy ab kuy dox guddi, wal aaqida ak kuy dox di fas ay xaaw, wan naafisa ak kuy tufli ciy xaaw, wa min charri naffaathaati fil uqadi ak ayu ñi nga xam ne dañuy tufli ci pos-pos yi. Bu ñu fasee fas gi ba muy bëgg a àgg, ñu tudd diw ak diw ak diw, wax seeni jat, xëcc ci fas-fas bi. Loolu Sëñ Tuubaa muslu na ci te xadis daf koo andi. Xadis bi nga xam ne jël nañ ko ci Aïsa, mu ne soxira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jabar nañ ko. Lu wér la, xadis saxiix la. Boroom xam-xam yi kay dañ ne ndax njabar dana ko jàpp ak du ko jàpp, fa lañ werante. Ñu ne njabar dana ko jàpp ci cër yi nga xam ne cër yi doomu aadama kese la. Njabar nañ ko ba loxo ba bu ko yëkkatee mu peese poids ab teen, bu tànk ba yëkkati ko mu peese poids ab teen, xef bi bu xesee bu xefee di delluwaat di peese poids ab teen. Ndax lan? Biiru bu ñuy wax biiru darwaan, muy teen bu ñuy wax biiru darwaan ca ginnaaw Madinatul Munawwara, muy teen li ñuy wax naan teen jëtti. Ku ñuy wax Lubayd ibnul Asam moo dàq jabar ci Makka. Moom la yéefar yi woo ne ko lépp lu nit di am ci moomeel dees na la ci jox 100, 100 bëy, 100 xar, 100 gëléem, 100 àndaari or, 100 àndaari xaalis, 100 100 ci nga jabaral nu Muhammad mii ba mu génn àdduna. Mu ne leen li ciy problème mooy bala ma ko mën a jabar damay am ci kawaram. Ñu fekk xale buy liggéey ci kër Yonent bi saa sallam, ñu ñaan ko ne ko bu peñee wootee jëlal kawar ga yët nu. Kawar googee ñu yóbbu woon moom la Lubayd ibnul Asam jël, bu fasee ba muy bëgg a àgg mu jël ci kawar gi def ci xëcc jat ay jatam ba muy 10 jat, muy 12 pas-pas. Ñu jox ko kenn ci ñoom mu dugg ci biiru darwaan, muy teen boobu ñu wax biiru darwaan, mu dem ba ca suufu móol ba, ñi gas teen xam nañ móol mooy fi tabax bi yem, mu roof ko foofee. Bu ko fa roofee nag mboolem cëri Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp day am diisaayu poids teen ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj fi mu tëdd nii mënta jóg. Moo tax ñu ne kon soxira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Waaye nag liñ koy jabar jabar nag, suñu borom dafa interdit njabar ga munta egsi ca xol ba, munta egsi ca xel ma. Lu doon faagaagal nit, li muy tëdd lépp ak li muy metti lépp, li muy wax mi ngi doon noonu, li muy def mi ngi doon noonu. Kon njabar ga ba mu agsee ca xol ba, suñu borom ko ne alqalbu baytul rabb, xol bi nag sama néega, njabar ga du ci jeexital, te xel mi ak xol bi ñoo communiqué. Kon njabar ga jàpp ko ci dofloo ko, waaye jàpp na ci diis ci ay yaramam ndax taruk njabar ga. Moo tax Jibril ñëw ne yonent bi saa sallam dañ laa jabar, nañ jàng falaqi ak naasi. Loola waral falaqi ak naasi wàcc ci alquran ngir sobe si yonent bi salaa sallam ci njabar googu ñu ko jabar. Ba Jibril dikkee da ko ne njabar gi ñu ngi ko def ci teen bi ci jëtt yi, muy biiru darwaan. Sidna Ali ibn Abi Talib moom lañ takk mu dugg ci biir teen ba, laaw njabar ga lonk ko ci baaraamam génnee ko. Ba mu indee pas-pas yooyee, bu ñu ne tekket benn, yonent bi saa sallam loxo bi daan bërit, ñu ne tekket benn cër beneen ba ci ne bërit ba cër yépp egg, mu ne ñokket taxaw. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne nag fii ba xissa boobu bu ñu ko jëlee nattale ko ci li mu wax, mooy kon nee na ak njabar moom kuy taflu ci pas-pas dugal naa ko fii pine ko. Wala ayna ak aji bëtu. Aji bëtu mooy koo xam ne lu xool ab bëtam yàqu. Yonent bi saa sallam al aynu xaqun law kaana shay'un saabiqa al qadar sabaqathu al aynu. Bët dëgg la, yonent bi saa sallam moo ko wax ne bu amoon lenn lu mën a jiitu ab dogal, ñu ne bët a ko man, ndax gaawaay bu gaaw, waaye dogal nag dara mënu koo jiitu. Moo tax Sëñ Tuubaa foo ko fekk min sharri aynin wa kalaamil bashari, ñaar yi lay muslu, ayu bët ak ayu làmmiñ. Min sharri aynin, ci ayu bët, wa kalaamil bashari, ak waxi bindeef. Ñaar yooyu ñoo gën a mën a yàq. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon fas naa moom itam aju bëtu. Wa saaxira akub jabar, ku yore ay pettaawam ak xambam, muslu naa ko. Wal insa ak nit, wal jaanna ak jinne. Yooyu yépp nag tënk naa leen an naa wëlif nu, nun ñi nar a dëkk Tuubaa, wa an jamiil muslimiina ak mbooleem jullit yépp. Nga xam ne kon ñaan gi li Cheikh Abdou Samad waxoon ne fu ab taalibe nekk di ko fa jàng moom ca nga, waaye jullit bu ko nangoo jàng itam nag kenn ëppale wu la ci. Sëñ Tuubaa nee na nag def na yooyu mu wax bi alfi laa xawla, bi alfi alfi laa xawla wala quwwata, ci junni junni laa xawla wala quwwata la jàng ngir yii bañ a am ci dëkk bi. Laa xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim mooy dayob jox Yàlla gëddaam. Yaa ko ne yow Yàlla, pexe mbaa kartan kenn amu ko ci suuf ku dul yow Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Daal di jàngaat aaya fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Fa sa yakfikahumullahu wa samiul alim, aayab alquran la. Suñu borom moo dig ne leen loolu yi ngeen di muslu te di ko ragal, Yàlla mi nga xam ne mooy aji dégg tey aji xam musal na leen ca. Baatu musal na leen ca mbaa fegul na leen ko jooju, moom la Sëriñ Tuubaa jël andiwaat ko muy beneen aaya ci li muy wax. Wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Aaya alquran la, mu ne suñu borom nee na moo collecté jaam ñépp, moo leen wër ndomba, moo leen cerclé. Nañ xam ne alquran ji itam lu tedd la te mi ngi ci lawxun mahfuz, muy alluwa Yàlla joo xam ne dañ koo aar. Xifz yooyu muy kaaraange li moom la bëgg a jël andiwaat ko ci dëkk bi, loola nekk fi kaaraange. Mu tegaat ci ne in kullu nafsin lama alayha xaafid, bakkan bu moo bu mu Yàlla rek a yor kaaraangeem. Mu jëlaat aaya boobu andiwaat ko ci biir dëkk bi, kon bakkan bu fi nekk bu nekk Yàlla yor sa kaaraange. Mooy da nga koy booleeg suuratul qadr, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matlahi alfajr. Da nga koy wax ñetti yoon. Looloo tam ci laylatul qadr la aaya bi wàcc, muy inna anzalnaahu surat bi ci laylatul qadr la wàcc. Lam ca teg mooy guddi gépp jàmmay am ba fajar rek. Kon sëñ bi nee na Tuubaa moom itam ñaan na ci guddi gu nekk jàmm am ca ba fajar. Waaye soo agsee ci salaamun hiya xatta matlahil fajri, nee na nga koy baamu juróom-ñaari yoon. Ndax lan? Salaamun jàmm, hiya Day am ci laylatul qadri xatta matlahil fajri, ba fajar di fenk. Kon boobu salaam boobu la ñaan mu am ci dëkk bi itam guddi gépp. Nga boole koog suuratu Quraysh ñetti yoon. Ñetti yoon mooy li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyabudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Wa amanahum min xawfin jooju mooy danaa leen wóolul ci lu ngeen di ragal. Moo tax mu ne da ngay baamu wa amanahum min xawfin, Yàllaa leen di wóolul ci li ngeen ragal, nga baamu ko moom itam juróom-ñaari yoon. Xarfu sab'a, ñi nga xam ne dañuy liggéey ci aadaad yi, muy ci nombre yi, chiffres yi, xam nañ bu baax sab'a ni mu taxawee. Bu ko suñ borom bëggee réyal sax sab'iina la koy def, muy 70. Nga jàngaat wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kathiran wa saa. Suñ borom nee na képp koo xam ne da ngaa gàddaay, te bi ngay gàddaay Yàllaa tax nga jóg, yow day da nga am ci kaw suuf soo si yiw wu rëy rëy rëy. Sëñ Tuubaa nee woon na dafa gàddaay ñëw ci dëkk bii di Tuubaa, te li ko fi gàddaay, li ko fi tax a ñëw nag, du mboob mu muy dabu, du xar yu mu bëgg a jënd, du dëkk bu neex, waaye mi ngi ko jublu rek gàddaay gii mooy dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tegaat ca alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Baatu tuuba bi mu daal di koy génnee waat ci alquran, muy suñu borom nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tekkeer di jëf aw yiw, ñooñu day am nañu tuuba. Tuuba nag biñ laajee borom xam ne dañ ne garab la gu nekk ci aljanna. Bépp kër bu nekk ca biir aljanna, cerub garab boobee dugg na sa biir kër ba kër yépp daj. Mu ne nag ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax am nañu tuuba ak xusnu maab, muy rafetub delluwaay, muy nañ demee woon bu ñuy dem ci seen borom, delluwaay wu rafet la ñuy am. Mu tegaat ci aayab yaa ibaadiya alladina amanu inna ardi wasia fa iyaaya faabuduun. Sun borom moo waxaat ne yéen sama jaam ñi, seen sama jaam ñi nga xam ne dañ maa gëm, ndax am na jaam ñoo xam ne ay jaam lañ ci force waaye gëmuñ, donte nanguwuñ njaam nga nag Yàllaay seen borom, ndax ku bind ko ne yaa moom, ku jënd sax yaa moom, sàkkantuma ku bind. Mu ne sama jaam ñi nga xam ne dañoo gëm, nañ xam ne sama suuf si suusu yaatu la, te fuñ fi jaamu fu nekk man la ñuy jaamu. Kon mu bëgg ne Tuuba kii kon ci suufu si Yàlla si ci la bokk. Kon ku fiy jaamoo tam Yàlla nga jaamu. Looloo tam mu génnee war ko ci alxuraan. Tegaat ci ne rabbi adxil nii mudxala sidqin wa axrij nii muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasira. Alxuraan moo nettaliwaat ne suñ borom Yàlla nag ma tàbbal tàbbiwaay bu dëggu, su may génn Yàlla nag ma génnee génn waay bu dëggu, te nga defal ma fi yow ma am nguur goo xam ne yaa ma cay dimbale. Mu ne aaya boobu andiwaat na ko ci biir Tuubaa ñaan ba sun borom def ko muy dëkk boo xam ne boo fi tàbbee tàbb nga tàbb waayu dëgg, boo fi génn génn nga génn waayu dëgg, te itam nguur gi fi nekk sun borom moo ko fi andi ci ndimbalam la. Aaya bu alxuraan la. Mu ne rabbi ij'al haadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka xafurun rahim. Moom itam mu delluwaat ca ñaanuk yonent boobee waxoon ne sun boroom Yàlla na nga def bilëb dëkk muy lu am kóolute, lu am sécurité, te nga aar nu, teetal nu ñuy jaamu ay xiram. Dëkk bi Yàlla boo fi def ay jaamukati xiram, Yàlla boo samp fii aw xiram. Daa ne nag si xiram yooyu nag yow Yàlla suñu borom sànq nañ ñu baree baree bari ci nit ñi, Yàlla buñ ca bokk. Daa ne nag yonent boobu daa taxaw nag képp koo xam ne ku ma topp ku ne ci wéetal Yàlla ci man nga bokk, waaye nag ku ma mooy ci ñàkk a wéetal Yàlla delloo na la ay dossier yow Yàlla, ndax fa innaka xafurun rahim, yow ku bari yërmande nga tabari ak njëggal. Boobu ayat sëriñ bi jëlaat ko andi ko, boo koy jàng mu may la ne yow yaa ngi ñaan ci dëkk bi kóolute, yaa ngi wattandiku jaamu seytaane ak xiram, daal di xas seytaane xiram ci li nga xam ne yàq nañ ko. Kon loolu boo ko dee jàng ci biir dëkk bi, sëriñ bi andi na ko fi muy loo xam ne nii lu wér la, mu bokk ci njëriñi dëkk bi. Tegaa ci ne rabbana inni askantu min durriyati bi waadin gayri di sar'in inda baytika almuharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min altamarat laallahum yashkuruun. Sëriñ bi daal di jëlaat ayab alquran boobu, Yàlla naan yow sunu boroom nun day dañoo dëkk, yonent Yàlla Ibrahima ko waxoon ne man dëkk naa maak samay sët ci xur woo xam ne nanguwul mbay, xur waa ngi ci sa wetu kaaba gi.
Waaye nag ñun li tax ñu dëkk fi Yàlla, mu ne ko dañoo bëgg a taxawal rek julli juróom. Ñun kon ñëw nañ ngir jaamu si la, waaye fi ñu jaamoo kat du barabu koom. Ñi ngi lay ñaan nag fu nit ñi andeetee, fu ñor leetee seen meññet mi, ñu yenu ko andi ko. Bu ko defee ñun waa dëkk bii ñu mën a jariñu ci meññet mi, ndax lee ñu mën laa sant. Boo ko xoolee Tuubaa, fu waay fu dara ñore balaa bari fenn, Tuubaa lay ëppe. Ku am sa dara lu ñor, defe nga ne boo ko jaayiwul Tuubaa doo ci am prix. Kon nag loolu mu ñaanoon ne faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim, nag mu wutal ñu baree bari ñoo xam ne dañuy fàq rek di ñëw. Warzuqhum min at-tamaraat, na nga fexe ba fu meññet nekk rek sama waa kër nañ ci lekk ba doyal. Laallahum yashkurun, ndax lay ñu sant. Kon taalibe yi war nañuy jëfandikoo ci meññet yi, waaye war nañ ci boole di sant, ndax sëñ bi loolu la ñaanoon. Rabbana innaka taalamu ma nuxfi wa ma nuclinu wa ma yaxfa ala Allahi min cheyin fi l ardi wala fi lsamaa. Sëñ bi ñaanaat ci baatu rabbana bu rot ci Alquran, mu ne ko yow sunu borom day, innaka taalamu ma nuxfi wa ma nuclinu, yow Yàlla yaa xam li ñu nëbbu, yaa xam li nu feeñal. Ndax kat wa ma yaxfa ala Allahi min cheyin, Yàlla dara ump ko fil ardi wala fi samaai. Loola moo xam ci suuf la, moo xam ci asamaaw la, teg na bëtam ci lépp. Kon nag alhamdulillahi alladi, yonente ba daal di ñaan ne sant naa Yàlla mi nga xam ne wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Ibrahima mu ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne ba ma doonee mag la ma may sama doom jii di Ismaila ak sama doom jii di Ishaq. Ndax kat inna rabbi la samihu du'a, Yàlla kuy wuyu ak ñaan la. Kon nag rabbi ij'alni muqima salaati, Yàlla nag ma may taxawalkatub julli, wa min durriyati, ak sama sët yi itam ñuy taxawalkati julli. Rabbana wa taqabbal du'aa'i, Yàlla lu ma la ñaan Yàlla nanga ko nangu. Rabbana xfir lii wa li walidayya, suñu boroom Yàlla nag ma jéggal ak sama ñaari way jur ya, walil muminina, ak jullit yépp fu ñu mën a nekk, Yàlla nga leen jéggal yawma yaqumul xisaab, bis ba nga xam ne sa réglé ga, sa balance ya, sa yépp taxaw na, Yàlla nga jéggal ñépp. Kon loolu borom dëkk bi ñaan na ko ci dëkk bi, te lum na mi ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati na loolee di ko ko jox. Waaye ñaan ga nag dafa bokk ci ay tegginam rek mu ñaan ko ko. Yallaahu yaa rabbi, mu woowaat sun borom ci uluhiyam muy yallaahu ak rububiyam muy yaa rabbi, ne ko innaka qulta, yow de Yàlla yaa wax, wa xawluka alxaqu, te sa wax day dëgg lay doon, wa waaduka sidqu, te boo joxee dël doo ko faussé. Li nga wax mooy lan? Da nga ne yow Yàlla yaa ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Ginnaaw yaa ne ñaan leen ma, ma may leen. Wa qulta aydan, nga dellu waxaat ne washkuru lii wala takfuruuni, na ngeen may sant te bañ maa weddi. Ginnaaw ñaar yooyu yaa ko wax na yow Yàlla, mu ne fa haa ana, man mii day adduxooka, maa ngi lay ñaan sëñ Tuubaa, bi nga nee ñaan leen ma, maa ngi lay ñaan, wa ashkuruka, maa ngi lay santit bi nga nee na ngeen ma sant. Li ma lay ñaane te di la ko sante nag, maa ngi koy def bi haadihi al qasidati, ci gile qasida. Kon moom waxante na ak sun borom, te sun borom moo waxoon loola. Mu ne ko ne kon bismillahi, xasida gi kon man xasidatu shukra, shukru la ak du'a. Wa aqulu, maa ngi wax raajiyan minka rida wal qabul. Wax jii may wax nag maa ngi koy wax te yaakaar ci yow Yàlla ñaar, muy ngërëm ak nga nangul ma samay ñaan, nangul ma samay jëf. Loolu mooy tarjumaan ji. Kon ñu déglu jànkatu xasida bi mu dugg ci 10 bayit, ñu dikk ak yéen nag ci xasida gi insha allahu rabbi.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.